Bienvenue chez Boutique Niafito. Boutique Niafito, vente de produits très efficaces pour les insectes et équipements phytosanitaires, désinfection, dératisation, désinfection, fumigation, application des produits chimiques et désinfectants. Niafito yemul foofu de. Képp ku bugg def traitement sa biir kër, woowal Niafito ak moo ci gaaw te xarañee, liggéeyam set ànd ak professionnalisme. Téléphone 76 514 30 41. Mu ñëw soxol feex régler sa problème. Niafito moo ngi foofu ca Saint-Louis, jàmm gën marché Garbi. Niafito.
Bi ci des nag mooy bu fekkee ne kooka dafa jihaat ak bakkanam, farlu ci yoonu Yàlla, dama dem ba nga xamee ne dara lu neexul Yàlla yonent bi neexatu ko, lépp nag lu neex Yàlla yonent bi neex ci moom lool. Loolu moom martaba la bu kawe kawe boo xam ne yombuta àgg, dañuy góorgóorlu ndànk ba bañ cee àgg. Loolu nag ku mel noonu neex ga santaane Yàlla yi neexe ci moom noona teewu ko doon ak sellal. Dana am nag màndarga mu koy teqaleeg ki nga njëkk a wax, ndax moom la Yàlla jiital lay jiital, teg ca la ca topp, teg ca la ca topp, leen lu ne fa ko yoon teg rek ak daraja jam ko jox foofa la koy teg jox ko daraja jooja. Ku jëkk ki nag moom la ba kanam jekki-jekki bëgg mën naa am mu féete kaw, mën naa am mu féete suuf, la muy doon doon digal daal moom mën naa am nekkul ca daraja bu kawe ba, te moom nag neex gam neex ca moom rek tax mu sëgg ca topp aw neex itam. Kon nag nga seetlu ne saa yu ne wa minhu bokk na ci ngistal, léeg-léeg loolee muy wax ngistal la ci ñëpp ñëpp ak ñàkk sellal la goo xam ne ku ko def rek mu yàq sa jëf. Léeg-léeg nag muy ngistal maanaam ñàkk sellal goo xam ne ca nit Yàlla yu mag ya lay doon ngistal ñàkk sellal, waaye nitu kese rek moom ak sellal lay doon ci moom. Wax na nag yaar yoo xam ne bu ci nekk ngistal la ci nit Yàlla yu mag yi, ndax ñoom seen yitte war naa weesu foofa, waaye du ngistal ci niti kese yi ak sellal lay doon ci ñoom. Bu njëkk bi mooy jëf ndax Yàlla boole ko ci wàll yi. Ñaareel bi mooy bin wax léegi, di jëf loo xam ne yoon santaane na ko, waaye daa fekk nag mu neex ci bakkanam boole ca mu xër ca nag ngir da ca am bànneexu bakkan. Loolu bu dee ci nit Yàlla yu mag yi ak ñàkk sellal la ngistal la, waaye nag bu dee ci nit kese yi moom du ngistal ak sellal bu wér la. Bum ci tegit mooy aw talabil wusooli wala sàkkoo àgg ci Yàlla, boobu itam ci yooyu la bokk. Jëf di sonn ngir àgg ci Yàlla, bu dee ci nit Yàlla yi moom ngistal lay doon ci ñoom, ndax dañoo war a xam ne Yàlla ku màgg la, ñu war koo jaamu ngir màggal ko rek, waaye wala su ko jaamu ngir dara, du ngir mu def la waliyu, du ngir mu àggale la ci boppam, du ngir mu dugal la àjjana, du ngir mu musal la ci sawara. Moom daal ñoom dañuy jàpp ne dañoo war a jaamu Yàlla ngir dafa yeyoo jaamu rek. Képp ko jaamu nag ngir lu dul loolu rek, ñu jàpp ne ak ñàkk sellal la, ngistal la. Ñoom dañuy wax ne ilzamil ubudiyata wala tatlub biha alwusula ilayhi fa innahu ida araadaka lahu awsalaka ilayhi wa ayu amalin xalusa lak xata tatluba bihi alwusula ilayhi. Dañuy wax ne da ngay taqoo jéem a matale ak njaam, waaye bul ci bëgg nag Yàlla àggale la ci boppam, ndax moom bu la naree àggale ci boppam àggale la ci boppam. Te it doomi aadama ni mu matadee Nu mën a jëfee jëf ji sell ji ko àggale ci Yàlla. Ku ñu wax Abul Abbas nee na lan yasilal waliyu ilallahi taala xatta tanqatiha anhu shahwatul wusul. Waliyu day du àgg mukk ci Yàlla lu may mu dem a dem ba amatul genn bëgg ci àgg. Koo xam ne daal daa xam ne Yàlla yelloo naa jaamu rek mu di ko jaamu, waaye bëgg àgg taxul muy jaamu, kooka la Yàlla àggale ca boppam. Wastidhaa'i ta'zimi xalqin ak sàkku màggaluk mbindeef. Benn goog boo xam ne nag moom ngistal la ci ñëpp ñëpp. Jëf ngir doomi aadama yi màggal la, mbaa ngir ñu jox la seeni alal, wala ngir ñu liggéeyal la loo bëgg ñu nekk ca, loolu moom ngistal la ci ñëpp ñëpp moom. Aw li xarqil aadati wala ngir xotti baax min rabbina tukkee ci sunu boroom dil fadli kay boroom ngëneel bil ibadati ca jaamu Yàlla ga. Bii moom daa bokk ci yi nga xam ne bu dee ci nit Yàlla yi muy ngistal ak ñàkk sellal, te bu dee ci nitu kese moom du ngistal ak sellal la. Maanaam mooy muy jaamu Yàlla ngir Yàlla may ko ay xar baax, mel na Yàlla may ko muy dox ci kaw ndox mi wala muy naaw ci jaww ji, wala ngir Yàlla xamal ko xeeti kumpa yi. Loolu lépp mel na ne kon bu dee ci nit Yàlla yi moom la tax koo koy jëf du ngir Yàlla yi kese, te ñoom jëpp jëf joo xam ne Yàlla yi kese taxul rek dañ koy tuddee ak ñàkk sellal ngistal. Waaye nag jàppal ne boobu bu dee ci nitu kese rek moom du ngistal. Kon nag saye boo teel a takk rek ne nit yi tasawuf yi, maanaam nit Yàlla yu mag yi, lañu jàpp muy sellal mooy rek jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne jëmmam ji rek a tax, nga xam ne moom bu digle wutoon sax ku ko jaamu it ñoom ñu jaamu ko, ndax xam ne day ko yelloo jaamu. Waaye ñoom jaamu ngir am ak pay wala jaamu ngir àjjana mbaa sawara, jaamu daal ngir lu bokkut ak màggal jëmmi Yàlla ji, ñoom ngistal lañ koy jàppe ak ñàkk sellal lañ koy jàppe. Bu dee nag ci shariha, maanaam boroom xam-xam yi topp wàllu zahir moom ni alxaraafi waxe rek lañuy waxe, te loolu mooy dëgg-dëgg ngistal, moo di iqaaul qurbati li qasdin naas, def ak jaamu Yàlla, maanaam jëfi àllaaxira te nit ñi tax. Loolu rek ñoom la ñuy jàppe ngistal, nga xam ne su fekkee jëf ci ajuwut ci àllaaxira, mbiri àdduna rek la, ki mu fonk ci àdduna fa muy dëkke mbaa la muy war mbaa la muy sol, te nit ñi rek tax, jàpp ni su ko defut daañu ko teg ay baat, lu ko tee def ni ñëpp yi def lu mel noonu, moom du ko tudde ngistal ndax ajuwul ci jëfi àllaaxira. Ba tey bu jëfoon jëfi àllaaxira bëggaale ci njariñul àdduna, waaye geesuwu ca nit ñi rek, niki muy aji màkk yéenewaale nag yóbbaale fa marchandise jaayaale ko am ca njariñ, bu dee mooma ni alxaraaf yi waxe loolu ak sellal la. Ñi ëpp ci ñi toppatoo shariha it loolu la ñuy wax, li fekk geesuwul nit ñi rek ci jëfi àllaaxira ja, leneen njariñ lam cay sàkku du ko tee doon ak sellal. Niki muy aji Màkka ngir bu demee jaay fa jënd fa amaale bénéfice, wala muy xare ji ci yoonu Yàlla ngir bu demee am ca alal ja bu ñu fa séddale alal, mbaa mu dem di siyaare ji waaju baax te jublu ca bu demee am soxla si àdduna sum ko tawataale mu ñaanal ko ca. Yooyu day yu bare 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 bari yoo xam ne daanaka xeeti jaamu Yàlla yu bare bare bari Kooka dana koy def te boo ko dee seet am na leneen lu ci làqu loo xam ne delluwul ci Yàlla, daa dellu ci boppam. Mel ni sax woor, bu ñu nee woor day tax a wér, muy woor nag ngir Yàlla boolewaale ci tam bëggaale ak wér, loolu kon làq na ci lu bokkut ak Yàlla. Wala niki muy màggali Tuuba yóbbaale marchandise moo xam ne bu demee da ko fay jaay, wala muy màggali Tuuba ngir bu demee tase faak mbokkam moo xam ne da koo gëj a gis bu yàgg yàgg, wala sëñ bi santaane ab liggéey mu dem nag yóbbaale xeeti jumtukaay yi nga xam ne ña fay liggéey daañu koy soxla, bu demee man ko faa jaay. Nga boolewaale ci nag jàng dara ci alquran mbaa dara ci hadiis mbaa dara ci ñaani gaa yu baax yi, te ngir jaamu Yàlla kese kese taxut, da caa ëmbaale am njariñal àdduna mbaa mucc ci loo xam ne dañoo wax ne ku jàng loola mucc ca. Yu mel ni yëpp boo ko dee seet Yàlla yi kese kese taxut, am na leneen lu tax jaam ba di ko def te muy dellu ca boppam. Ku mel ni alxaraafi yi ak mboolem ñi toppatoo shariha rek noonu dañuy jàpp ne lii ak sellal la, du ngistal ayut. Te it te loolu nag mooy gis-gis bi yaatu ñëpp xaj ci. Ku mel ni alxazali moom foofu dafay teqale wuuteeg alxaraafi, moom day wax ne su fekkee ne loolee mu ci yéene waale ci njëriñ bu ko amee it da koy jubloo delloo ci Yàlla, ba kanam mbaa àdduna mbaa leneen taxut, loola kon ayut ak sellal la. Waaye nag bu fekkee loolee mu ci yéene waale ci njariñ luy dellu ca boppam, jubluwu ca am ci ngërëmul Yàlla, day dellu ca bakkanam rek mbaa àdduna mu ngi demee noonu rek, kon moom bu dee ci alxasaali yi ngistal gu aay lay doon. Foofu la alxaraafi ak alxasaali di wutee. Alxasaali moom bu dee xamle ngistal ñàkk sellal day wax ne mooy
iraadatu nafxi dunya bi amalil axirati sawaun iraadatuhu min Allahi aw min annaas.
Illa in qasada bi dunya alxuddata ala taaxati fala takunu riyaan. Niki jëf ja muy jëf te caa bëgg alal ànd ak yéene gëm ci yéene wàllu Yàlla, waaye boo amee alal ja da koy toppe Yàlla mbaa dimbalee ko ña nga xam ne ñoo ca loru, mbaa téye ko boppam ba du jotee nit ñi dara, dana mën a dem ñu dem, du leen tooñ duñ ko tooñ. Yéene ju mel nii bu ci amee alxasaal yi ne kon loola day doonatul ngistal, ndax yéene ji moo koy soppi ak sellal topp Yàlla gu sell sell. Alxaraafi nag moom day wax ne moom daal jëf ja lu mu doon doon jëfi alaaxira kooku jublu ca njariñal àdduna, waaye njariñ la daa bëgg mu bàyyi ko ci Yàlla ñëw ci moom rek, geesuwu ca nit ña, maanaam bëggul su boobaa ak sellal la. Moo xam da caa jublu nag bu amee njariñ la jëmale ko ci ngërëmul Yàlla, moo xam da caa jublu bu amee njariñ la jëmale ko ci wàllu bakkanam ak addunaam, du ca dara. Bu dee ci gis-gis alxaraafi moom ak ñi ëpp ci ñi jàngale rek shariha ci zahir, dañuy jàpp ne jublu nit ñi rek mooy tax loola doon ngistal, waaye li fekk jubluwu ca nit ñi geesuwu ca nit ñi rek ngistal amatu ca. Alxasaali mi wax nag ne jëf ja muy jëf te Yàlla kese taxut, da caa bëggaale njariñal àdduna, nekk jàng dara ci alquran jubluwaale ca am wërsëg mbaa mucc ay demee noonu, Ndegam nee na loolu moom bu fekkee lépp da ko bëgg a delloo ci Yàlla dara aayu ca. Day daal di wax nag bu fekkee ne jubluwu ko delloo ci Yàlla, da ko jubloo delloo rek ci bakkanam ak addunaam ak yu demee noonu. Su boobaa day wax ne dañuy seet ba xam dëgg-dëgg lu ko taxa jublu ca jëf ja. Bu fekkee ne wàllu Yàlla ga wàllu àllaaxira ga moo ëpp doole, ñu fay ko ca tuyaaba. Bu fekkee ne wàllu àdduna ga moo ëpp doole, dañ ko ciy mbugal waaye kenn du ko ci fay tuyaaba. Su fekkee ne yaar yëpp a yemoo, maanaam jublug Yàlla ga ak jublug wàllu àdduna ga ñoo yemoo képp képp képp, kon day dem ak loxoy kese, maanaam kenn du ko teg benn bàkkaar ci loola, waaye itam kenn du ko ci fay jenn tuyaaba. Day wax ne in xalaba baaxitul axirati utib wa in xalaba baaxitu dunya xooqib wa in tasaawaya laa lahu wala alayhi. Ci misaal, bu sëriñ bi wootee ab liggéey boo xam ne dañ koy def ngir Yàlla, mu ne moom nag day dem ci liggéey ba te yóbbaale jumtukaay yi nga xam ne waa liggéey ba daañu koy soxla di leen ko jaay. Bëgg na tuyaaba Yàlla ci liggéey ba mu fay liggéey, waaye itam gis nga ne bëgg na njariñal àdduna ci loolee mu fay jaay. Ñu seet su fekkee ne bëggam bëgg tuyaaba Yàlla moo ko ëppal doole ba su fekkoon ne amul lu mu yóbbu di ko fa jaay it du ko tee dem, kon tuyaaba lay am. Waaye bu fekkoon ne la mu yóbbaal di ko fa jaay rek ci dëgg-dëgg kat moo ko gën a xiirtal ci dem gi, nga xam ne bu amutoon loolu di ko fa yóbbu day toog kon du dem, ak ñàkk a sellal la def goo xam ne gu aaye aay la. Su fekkoon ne nag yaar yëpp a yemoo ci xolam, na mu bëggee tuyaaba ji ci liggéey ba ak na mu bëggee njariñ la ca lam fay jaay ñoo yemoo képp képp, su boobaa du am tuyaaba, waaye duñ wax ne itam sellalut di ko ca teg benn bàkkaar. Waaye nag boo seetloo wax yi ak wuute yépp rek day dellu ci ni lislaam yaatale, nga xam ne kenn ku ne fa sa daraja tollu rek mën nga faa toll te du wàññi dara. Nit Yàlla yi ñoom lañ jàppee sellal mooy lañ la waxoon, maanaam dañuy jëf rek ngir Yàlla, luñ ca rax dara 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 lu ca bokkut, du ngir bëgg àjjana, du ngir ragal sawara, rawante ne nag njariñal àdduna mbaa lu koy nuru. Ñoom daal dañuy jàpp ne Yàlla ku yelloo ñu jëfal ko la, ñu koy jëfal rek, nga xam ne su digli wutoon sax ku ko jaamu mbaa ku ko jëfalit du tee ñoom ñu xam ne ak màggam ak sellam yeyoo na ñu jaamu ko jëfal ko. Loolu mooy misaalum benn benn yi nga xam ne jaamu ga ñuy jaamu Yàlla du ngir bëgg dara, du ngir ragal dara, sopp rek jëmmam ji ak xam ko, xam yelloo gam yelloo ku ko jaamu rek a tax ñuy jaamu. Daraja ba ci topp ci sellal mooy muy jëfe ndigal di bàyyi tere, ci kaw nag Yàlla daa digle tere, du sax bëgg àjjana mbaa ragal sawara, waaye nag bu Yàlla digle wutoon tere wutoon du jaamu Yàlla ngir jàpp ne rek jëmmam ji sell na sellu mata jaamu. Kooku nag ñu njëkk ña ñoo ko féete kaw, ndax moom digle gi Yàlla digle ak aaye gi mu aaye moo ko tax di topp ndigal bàyyi tere. Waaye bu fekkoon ne Yàlla diglewut aayewut, du jéem a xam ne Yàlla am na daraja ju màgg ba jara jaamu mbaa jara defal dara di dakkaafu lam bëgg. Darajab sellal bi mujj nag mooy di jëf ndigal di bàyyi tere ngir ragal sawara ak bëgg àjjana. Kooku nag moo ci gën a suufe. Li ëpp itam ci nit ñi foofu lañu nekk, waaye ayut kenn ku nekk fa la Yàlla toll rek nga toll fa. Li ëpp ci doomi aadama yi nag foofu la leen Yàlla yemale. Dañuy gëm Di jéem a jëfe ndigal, di jéem a bàyyi tere ngir bëgg tuyaaba, bu ëllëgee Yàlla musal leen ci sawara, yóbbu leen ci àjjana. Loolu nag lu baax a baax la, waaye yaar yee ko féete kaw. Wa hakada niki nii la xubbu shuhurihim sopp seenu yëg bi ci jëf ja. Wa huwa moom nag arriya mooy ngistal ba almaxfi yu bari buñ nëbbu. Faltanta bi na nga yeewu. Bokk na ci xeetu ngistal jëf-jëf joo xam ne moom Yàlla rekk tax, nettali woo ko itam ngir bëgg kenn yëg ko, waaye nag ci sa xol moom bëgg nga nit ñi yëg ko, xam ne jëf nga ko. Kooku nag ngistal la bu làqu, ndax ngistal dañ koy def ñetti xaaj. Bu njëkk bi mooy mu jëf-jëf joo xam ne nit ñi dong dong tax, nga xam ne dara Yàlla nekku ca. Kooku moom àgg na ci daanaka ak bokkaale. Ñu tudde ko sax ashirku, bokkaale moo gën a yee ci ñu wooye ko arriya. Ñaareel bi mooy jëf ji Yàlla taxoon, waaye ca biir nag la ca ak ñàkk a sellal feeñ, ni ki bëgg aw tagg mbaa ragal aw xas feeñ ca biir mbaa lu ko nuru. Kooku nag bu ko yëgee ci xolam te bañ ko ci xolam rek, loola doy na, du yàq jëf ja, ndax li toq ci xel mi kenn du ko ko jàppee. Su ko nangoo nag bàyyi ko mu wéy nag, loolaa koy yàq. Yaari ngistal yooyu ñoo fés. Bi nga xam ne moo làqu nag mooy bii mu wax, mooy ba muy jëf-jëf ji moom Yàllaa taxoon, nettali ko itam ci aw làmmiñam ne jëf naa nangam, waaye nag bëgg na ci xolam nit ñi yëg ne jëf na jëf sàngam. Kooku nag ngistal la bu làqoo làqu ba yonante bi waxan ne inna axwafa ma axaafu alaykum ashirku al asgar ak ashirku fiikum axfa min dabibin namli xala saxrati samma. Li ma gën a ragal ci yéen daal mooy ak bokkaale gu ndaw, te moo di ngistal ñàkk a sellal ngir Yàlla. Ak it mu ne ak bokkaale gu làqoo làqu ba gën a làqu sax doxinu xorondoom ci kaw aw doj mën naa am ci biir sama xeet wi. Nit ki daal balaa dugg ci jenn jëf na ko wóor ne Yàlla rekk tax mu di ko def. Bu duggee ba ca biir nag xelam na yar ci bëgg ca tagg mbaa ragal ca xas, wala jëf na ko ba àggal xelam nekk ci nag bu ko nit ñi yëgoon day tagg ko ci mbaa naw ko ci mbaa yi demee noonu. Loolu bu ko naqaree ci xolam rek du ca wàññi dara, ndax lépp loo xam ne rek day toq ci am xelam waaye rek naqari na ko, loola kenn du ko ko jàppe, du ko wàññi dara. Ci gàttal rek lépp loo xam ne xalaat la bu toq ci xel mi te moom ci boppam neexu ko, naqari na ko rek, kenn du ko ko jàppe. Bu dee jëf jum jëfoon itam du ci yàq dara insha Allah. Nee nañu nag koo xam ne jëf ngir Yàlla kese da koo jafe, nay faral la jàng saaru qul huwallahu ahad, tey bari la wax ñaan gii: Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lam wa astaghfiruka mimma la a'lam. Sunu boroom, maa ngi ñaan nga musal ma ci ma lay bokkaaleeg dara ba noppi tey ko, maa ngi lay jéggulu itam lu ma bokkaale yow te teyuma ko. Ñaan gi moom am na ay waxiini waxiin, waaye boo ci xës jàpp rek baax na. Daa am ñaan yu ñëw ci hadiis yi yoo xam ne day amee ay nettali nettali, waaye ndegam nettali yëpp wér na rek, boo ci xës miin du aajo nga di ko bàyyi di jël beneen. Wa minhu bokk na ci ngistal itraaqun sa ngéem, sa ngéem mooy sëgg, maxal xushooxi ànd ak feeñal ragal Yàlla, xinda liqaahim fa taseeg nit ñi.
Bila xudoohin ci lul ak toroxlu ci biir. Kii moom ngistal la ci ñëpp ñëpp, maanaam bu taseeg nit ñi sëgg feeñal ak ragal Yàlla goo xam ne nekkul ci moom, bu doon moom dong du sëgge noonu, du feeñal genn ragal Yàlla gu demee noonu. Nit ñi tax nag mu def noonu, kooku moom ngistal la ci ñëpp ñëpp. Wa minhu bokk na ci ngistal tarku saa yi bàyyi jëf ja dil ifaadati ja di borom jariñ li ajlihim ngir ñoom. Lii moom ngistal la boo xam ne nit mën na cee daanu, fekk na ngistal la doon daw ba far ci daanu. Loolu mooy jëf ju baax joo xam ne Yàlla dong nga tax mu di ko def, waaye nag mu ne da koy bàyyi bañ koo def ndax ragal ne su ko defee ñu ne day ngistal rek. Déedéet, jëpp jëf joo xam ne moom ngir Yàlla tax rek bañ ñu ne day ngistal bu mu tax mu bàyyi ko. Rawante na muy jëf joo xam ne ka jekk daana ko def ngir Yàlla, kon tey ñàkk wéet bu mu tee mu def ko te Yàlla tax. Su ko bàyyi rek ngir bañ ñu wax loolu, xamal ne kon daanu na ci ngistal te yëgu ko. Ci gàttal daal muy jëf jumu baaxoo woon a jëf muy jeneen, su ci amee yéene ju sell ngir Yàlla na def rek ngir Yàlla. Te it la gën mooy bu mu ñaaw njortu ne kenn ci doomi aadama yi dana wax ne moom mi day ngistal. Daa war a rafet njort rek ci mboolem jullit ñi, jàpp ne kenn du wax ci moom dara. Lu may nag la ko taxa bàyyi jëf ja, daa bëgg bàyyi ba wéet jëf ko ci wéet. Su fekkee ne da ko bàyyi ngir jëf ko ci wéet rek moom loolaa gën. Lu may nag muy xeetu farata joo xam ne defan ko ñuy gis ndax ñu roy ko ca moo gën. Mel ne joxe asaka goo xam ne farata la, su ko mënee feeñal te du ca ngistal, feeñal gaa gën ndax ñu roy ko ca. Ku fàtte woon fàttaliku, ku tàyyeeloon ci joxe asaka itam roy ci moom sawar joxe ko. Wa shukru ak sant listisaadat ngir sàkku ndolleen. Kooku daa bokk ci xeeti ngistal yi nga xam ne bu dee ci nit ñu màgg ñee màgg muy ngistal, waaye bu dee ci nitu kese rek moom du ngistal. Mooy sant ngir bëgg Yàlla dolli la. Xam nga suñu boroom moom moo ne la in shakartum la azidannakum, su ngeen santee sama xéewal ci gëm ma ak topp ma, ma dolli leen. Kon day mel ne daa bëgg moom Yàlla ku ko sant ndax mu dolli la. Kon nitu kese moom mën naa sant ngir sàkku ndolleen, waaye nag nit Yàlla yi nga xam ne dañoo jàpp ne Yàlla daa màgg màggaay goo xam ne des ko war a jëfal rek ngir seet ba moom ju tedd ji, ñooñ ñoom sant ngir sàkku ndolleen ngistal lañ koy jàppe ak ñàkk sellal lañ koy jàppe. Ndax ñoom ci seen gis-gis kooku santut Yàlla ngir sant, dafa sant ngir bëgg ndolleen. Loolu nag ci dëgg-dëgg du cant gañ taamu. Tumma dawaa u zeyni topp saafaras jile yaar, an taalama moo di nga xam ne an naka lay mbir bi yadihi nekk na ci loxoom moom Yàlla, kullul umóori mboole mbir yi fi zamani ci jamono. Wal xalqu te mbindeef laa yanfa'u du jariñ nafsahu boppam layaadan dara, fa kayfa xayrahu naka lay jariñe ku bokkut ak moom, idan kon minal ibaadi ci jaami Yàlla yi. Ndegam xam leen nag ngistal ak ndéggtal. Ndéggtal waxoon nañ ko mooy jëf lu baax ba noppi nettali ko ndax bëgg ku la ci yéem mbaa ku la ca tagg mbaa lu mel noonu. Liy saafara yaar yi moom nee na mooy nga xam ne rek Yàlla dong nga mat a jëfal, moom rek mat a geestu, ndax mbir yépp moo ko yore, mooy def mooy dindi, ku bokkut ak moom mënta defal boppam bay mën a defal keneen. Mbindeef mënta jariñ boppam rawante na muy jariñ keneen. Bu xasee xam ne nag lépp Ci Yàlla la nekk. Kon mu daldi war a sellal léppam jëm ci Yàlla, bu mu def lu may ngir Yàlla, bu mu bàyyi itam dara lu may ngir Yàlla.
Nu fecc lee li des ci kaset bi ci leeral ne jamono yu njëkk ya moom xàmmee addis ya wér ak ya ñu wokk, maanaam di ci wax ak ñàkk wér ak ñàkk dëgër dafa jafe woon, wuuteeg léegi si nga xam ne moom dafa yomb lool. Ba tax na kon nag booy déglu li may faral di wax ci saraa yi ne addis ba nee na, dama caa topp rek ni ma gisee ci saraa ba ne addis ba nee na. Say boo wóorluwaat nag boo amee yaatu addis ba nu mu demee ci wàllu wér ak ñàkk wér, ak sax ndax addis la dëgg-dëgg wala dañ ko boole ci addis yi te bokku ca.
Tummal waidu topp tëkku ba fiihima ci ñoom ñaar, yaa saax yo sama àndaale, shaddadahu taral na ko arrahmaanu aj yërëme ji bépp daaxin ci ak leer. Yaar yi nag muy ngistal ak ndéggtal, sunu boroom da cee tëkkoo tëkku yu méttee métti. Yonante bi jottali ko ci addis yu bare bari di ci wax.
Bienvenue chez Boutique Niafito. Boutique Niafito, vente de produits très efficaces pour les insectes et équipements phytosanitaires, désinfection, dératisation, désinfection, fumigation, application des produits chimiques et désinfectants. Niafito yemul foofu de. Képp ku bugg def traitement sa biir kër, woowal Niafito ak moo ci gaaw te xarañee, liggéeyam set ànd ak professionnalisme. Téléphone 76 514 30 41. Mu ñëw soxol feex régler sa problème. Niafito moo ngi foofu ca Saint-Louis, jàmm gën marché Garbi. Niafito.